Am mbégte bu baax ànd ak yéen ci Sunugal 24. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Saa su nekk dañuy am mbégte di feggoog yéen ci njariñu askan wi, dimbali askan wi, waaye itam fu waay mën a nekk ak bépp jafe-jafe boo am, Sunugal 24 da ciy ànd ak yéen ak ay kàngam yoo xam ne ñi ngi ci biir réew mi, dimbali doomu aadama yee leen tax a jóg. Ma ànd ci tey ak ki nga xam ne moo di Imam Omar Lo. Ma bàyyi ko kàddu gi mu nuyoo ñu ñuy teewloo. Imam, maa ngi leen nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Aoudu billah, bismillah, wa ala sunnati rasulillah, wa salaatu wa salaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin ibni abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala, wa baadu. Mbokki jullit yi, mbokki waa réew mi ak ñi ci bitim réew ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Waaye di fas yéene ñëw ak yéen ci laaye biirante, ànd ko ak waa Sénégal Sunugal 24.
Am mbégte bu baax dalal la fii tey ci Sunugal 24, fas yéene waxtaane luy jariñ askan wi comme niñ koy defee saa su nekk. Dañu koy dooree ci li nga xam ne moo di ndoxum siti. Ndoxum siti tey doon na feebar bu bari bu sonal askan wi, waaye cër bi nga xam ne moom lañ ko waroon jox faj ko, ndax ay yeneen feebar yi nga xam ne moom lay def ci doomu aadama yi, amaana dañoo xeeb feebar bi. Est-ce que mën nga ñëw ci lan mooy ndoxum siti, yan feebar la mën a def ci nit ki ak ndaka nga koy fajee?
Waaw, jërëjëf. Ndoxum siti moom dañuy wax ni albarasu ummul amraad, mooy ndey jàngoro yépp, mooy ndoxum siti. Mën naa wax ni jàngoro yu bëree bëri yu ñuy jàmbat, surtout yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu infection yi, ci ëpp ndoxum siti la. Ndoxum siti nag bokk na ci màndarga yi koy feeñal ci yaramu nit ki, mooy yaram muy xesan wala muy def ay ër wala picc wala kawar guy dagg di ruus wala muy bopp buy am ay crasse wala li nga xamante ni moom mooy li ñuy wax ay teppex, mooy ron suufu naqu nit ki di faral di xesan lu baree bari. Nga gis ñoo xam ne dañuy làqu sax di wokkatu bu baax a baax. Bokk na ci màndarga yi koy wane itam ay wey yuy lakk di ñuul ak di tàng. Am na ñoo xamante ni seen suufu tànk yi day tàng jër, nga xam ne day dem ba li commencé ci ndigg li ba ci suufu tànk yi, daanaka nit ki bu du am jàmm, saa su nekk day tàng. Am na ñoo xam ne buñ tëddee sax dañuy aj seeni tànk ngir li nga xamante ni mooy tàngoor yi nga xam ñi ngi koy yëg seen yaram. Am na ñoo xam ni seen yaram dafay tàng tàngoor woo xam ne buñ dend ak yow dañuy mel ni ku lay lakk, te ñoom duñ ci sax bàyyi xel, duñ ko yëg. Am na ñoo xamante ni seen tànk yi day xar wala nga gis mu génne ndox ci diggante ñaari xar, ñaari baaraam yi. Am na ñoo xamante ni seen baaraam yi foo leen fekk day génne ndox, waaye day metti ba duñ ko mën a teg sax ci suuf, te li ko waral du lenn lu dul ndoxum siti. Kon ndoxum siti mën naa demit ba bu jàppee nit, bu jàppee góor, mën naa dem ba dox téye wàllu ngóoram ba dootul mën a jëflante ak soxnaam comme ni mu ko bëggee, comme ni mu mën a jàppe jigéen itam ba gàllankoor ko ci wàllu gu mel noonu bu dootul yëg bànneex buy sëy. Ñett la ca desaat moom mooy ndoxum siti dana dem ba téye nit ba tere koo am doom, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Bu yàggee ci nit ki mën naa dem ba dox digganteem ak yooyu. Kon daal ndoxum siti ci tënk, soxna si, loolu moom yooyu yëpp ay màndarga la yoo xam ni daf koy wane. Képp koo xam ni ba yëg na ci benn ci yooyu rek, bu ñëwee, bu soobee Yàlla, bu jaaree ci yoon yi danañ ko traiteel.
Incha Allah. Ndaka nga koy fajee? Traitement bi ndaka lay demee? Ay faju garabu olof la wala ci alxuraan nga koy fajee?
Waaw, faj liñ koy fajee ay garab la yoo xamante ni ñun ñoo koy liggéey ci anam boo xamante ni lépp dafay tegu ci alquranul karim, ndax suñu base lépp alquran la. Waaye nag ñu koy mooñaale nag ak garab yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko wàcce ngir mu war a saafara jàngoro yi niñ ko xamee. Garab yooyu nag ñun meññeet ya la ñuy jël, waaye ay bant yu ñuy dëbb wala yu mel noonu moom doonul suñuy garab. Ñun suñuy garab li ñu koy defaree, lenn lu ci nekk bu ñu la ko joxee da nga ko mën a lekk, te yi produit yi ñuy lekk muy ay meññeet moom la ñuy jël liggéey ci suñuy garab ci anam bu mucc ayib. Su noppee day mel comme muuraake, du weex, du naqari. Boo koy jëfandikoo da nga ciy sawar, te ci saasa rek diir bu gàtt da ngay tàmbalee yëg résultat yi nga xam ne moom la lay jox.
Ñu jóge ci ndoxum siti dem ci beneen feebar boo xam ne daanaka moom ndoxum siti sorianto wuñu, mu di hémorroïde. Moom itam sonal na nit ñi lool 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 ba tey ji képp koo ci waxal mu ne la dama am hémorroïde, moo xam bi ci biir wala bi ci biti. Hémorroïde bi ci biir ak bi ci biti, lan mooy seen différence ak ndaka nga koy fajee?
Waaw, hémorroïde bi ci biir ak bi ci biti am na différence ni nga ko waxee. Bi ci biir mooy bi nga xam ne nit ki biir bi dafay def ballonnement, di jooy, di yuuxu, muy seere. Am na ñoo xam ne mën nañ toog ay 20 fan duñ dem wanag. Am na ñoo xam ne ay mën nañ dem une semaine, ñii 15 fan, ñii ay 3 jours, 2 jours. Waaye lu mu ci mën a doon rek, hémorroïde interne moom mooy def lu mel noonu. Su ko defee day dem ba day jàpp yaram yi, fas ko mu diis gann, jàpp yax yi di ko metti, waaye jàpp itam bët yi di ko lëndëm. Léeg-léeg mën naa yegg ci di indi nit ki metitu bopp, wala mu dem ba indil ko sax jural ko li ñuy wax estomac ak ulcère. Yooyu yëpp hémorroïde da koy jur.
Ci hémorroïde lay soqi ko yi ci ëpp. Te cancer dana dem ba wàll si ci bu fekkee nit ki yeex na koo faj, ndax bu yàggee ba jural nit ki li ñuy wax ulcère, góom la boo xam ne du gaaw a wér, ci mbàq lay nekk. Te su yàggee mën naa dem ba indil nit ki li ñuy wax cancer, wal iyaasu billah. Bu dee estomac it kazalika. Kon yooyu yëpp mooy dem ba nit ki dem di woccu deret wala yu mel noonu, fekk na cosaan li dëgg-dëgg ci hémorroïde la bàyyi ko. Moom itam mën naa dem ba bu dee góor mën na koo téye ba dox digganteem ak soxnaam ba dootul mën a sëy ak moom ni mu ko bëggee. Waaye mën naa téye soxna itam ba dootul mën a yëg bànneex moom it ci sëy, comme ni ko ndoxum siti di defee. Am na yu ñu wute nag, ndax hémorroïde mën naa dem bay bënn sax ay bëñ, di lakk ay wey comme ni ko ndoxum siti di defee. Waaye yax yi la ëpp lu muy jàpp ak yi nga xamante ni moom mooy biiru doomu aadama bi. Am na beneen bi nga xam ne moom la ñuy wax externe, mooy hémorroïde bi ci biti. Moom picc lay génne boo xam ni benn mën nay nàcc di génne deret. Nit ki buy dem wanag, am na ñoo xam ne bu ñu dem wanag mën nañ toog 15 minutes yoo xamante ni daanaka du ñu am jàmm, dañuy wañaaru rek ndax métit bu metti. Am na ñoo xamante ni dañuy yegg sax ci yuuxu ba fu seen kàddu yam ndax métit. Am na ñoo xam ni seen butit bi ci boppam mooy génn ba dañ koy mujj puusaat ak seen loxo ngir ñu mën a am jàmm. Am na ñoo xamante ni itam dafay dem ba du génne picc, du génne bul, waaye bu ñuy dem toilette day mel ni dañ fa doon rendi dara ndax deret bu bari mooy génn. Am na ñoo xam ne nag duñ génne deret, duñu génne yenn ci, waaye picc bi moo fay nekk di métti, mën naa dem ba jàpp seen ndigg li sax. Ki ko amee ñaare fu mu toog ba jóg sax, boo fa toogee mën na la ko wàll ci tàng ci saasa. Kon hémorroïde mi ngi noonu, doon loo xamante ni itam lu doy waar la, loo xam ni ku mu dal war ngaa gaawantu nga faj ko, incha Allah. Boo ñëwee ci ñun daañu la ci defal traitement.
Hémorroïde mën nañ ko faj mu wér wala traitement bi da koy calmer
rek? Waaw, mën nañ ko faj ba mu wér pelek ba tàggoog nit ki complètement.
Mbokk yi ñuy seetaan ci Sunugal 24, maa ngi seq waxtaan ak Imam Omar Lo. Mën ngeen ko woo ci 77 236 49 00 wala 77 747 22 27. Mi ngi ci Parcelles Assainies unité 11. Ba tey sëriñ bi, dañuy wéyal waxtaan wi, wax ci beneen feebar mu di fibrome. Ñu bari jàpp nañ ne fibrome olof mënu koo faj, mais tubaab moo koy faj. Ñu gis la nga ciy liggéey di ci faj ay doomu aadama. Fibrome boobu ndaka nga koy traité?
Waaw, olof mënu koo faj moom njuumte la, ndax bari na, man bari naa ay résultat lool ci ñoo xamante ni dem nañ ba waroon opérer, Yàlla xam na ko, Yàlla dogal ñu ñëw ci man, ma fajal leen fibrome ba mu wér, bañ delluwaat ca ña nga xam ni ñoo leen doon defal ay écho ak yi ni demee. Biñ demee bañ leen defalee écho, biñ ko seetee négatif la def, maanaam dara nekkatu fa. Kon buñ nee olof mënu koo faj, loolu njuumte la. Kon fibrome doon na loo xam ni bul lay doon ci biir naqu soxna si, nga xam ni mën naa dem ba buy gis règle day xëpp, mën naa dem ba gàllankoor ko ci wàllu amum doom, mën naa dem ba indil ko ay mititi biir yoo xamante ni saa yuy gis règle rek moom daanaka moom dootul bokk, ndax mitit boo xam ni daf koy sonal. Kon fibrome mi ngi noonu. Léeg-léeg nga gis biir bi funki bañ yaakaar ni daa ànd ak dara, maanaam dafa ëmb, te fekk na booba du dara, waaye fibrome bi rek moom moo fa nekk. Kon fibrome bari na ay mandarga yu ñu ko mën a xam. Moo kyste nag ay mbokk lañ. Fibrome day nekk ay bul yu mag, yi mën na nekk ci côté gauche ak droite, yi mën na nekk ci côté gauche bi kese, yi mën na boole ñaar yépp. Waaye lu mu ci mën a doon, bu dee kyste la moom, li leen di wutale mooy kyste bul yu sew lay doon, kii nag bul yu dijj lay doon. Kon loolu mooy seen différence, waaye benn lañu, ñoo bokk ndey ak baay. Waaye lu mu ci mën a doon rek, bu dalee nit ki, incha Allah, bu ñëwee ci ñun, bu ñëw mën na indaale ay analyses yam jotoon def, wa ilaa écho yi ñu ko defaloon ba xam ñaata centimètre la wala ñaata millimètre la. Su ñëwee, incha Allah, bu ñu ko traité ba noppi, dañ koy yebalaat fa mu demoon, ñu defalaat ko écho. Incha Allah danañu xam ndax fibrome bi dañ na wala dañut. Bu fekkee ni set na wecc ci moom, muy noonu. Bu fekkee ni des na ab jekkali, bu ñëwee, incha Allah, ñu yeggalewaat li nga xam ne moom mooy traitement bi.
Jërëjëf imam. Ba tey ñu wax ci beneen feebar boo xam ne day dal góor ñi, mu di prostate. Tey jii ñu bari mi ngi leen di dal te mënuñu ko identifier, xamuñu ko. Est-ce que mën nga ñu leeralal prostate mooy ban feebar, naka lay manifesté woo, lan la mën a def ci nit ki ak naka lañ koy saafara?
Waaw, prostate góor lay dal. Moom ci naq bi lay nekk, moom itam genre infection boo xamante ni day dem ba tëj li nga xamante ni mooy fi muy tuure ndox, tuurukaayu ndoxam. Day dem ba am na ñoo xam ni dañuy dem ba bala ñoo tuur ndox faw dañuy dem hôpital. Am na ñoo xam ni yegg nañ sax ci dañ leen di defal sonde yooyu, maanaam racole bi nga xam ni ca la ñuy tuur, mën a mooy tax ñu mën a tuur ndox. Doon loo xamante ni léeg-léeg bu jàppee nit dëgg, mën naa dem ba ni muy tuure ndox, mën naa wax ni day jegeeña jegeeña goo xam ni day ëpp.
Da koo xaw a nuróoleeg jabet, waaye nag foofu ma profité wax ni jabet man du ma ko faj. Képp koo xam ne daa am jafe-jafe ci wàllu jabet moom, dañ koy ñaanal mu dem feneen, ndax jabet bokkuma ci, bokkul ci li may faj. Waaye li nga xam ne mooy prostate boobu, bu fekkee jàpp na nit ki moom, mën naa dem ba tàggale kook sagoom complètement, ndax dootul nekk. Dana de am na ci ñoo xam ne mën naa dem ba bu ñu doon dem jàkk ji sax da leen di tere jàkka, ndax day li ñuy wax salas la leen di indil, mooy fu ñu taxaw rek tuur fa ndox. Kon doon na loo xam ne bu nit ci tàmbalee gis signe yu mel noonu ca saasa rek, war naa gaaw jug dem faje ko, incha Allah. Bu dee ci hôpital yi nag, xëy na li ëpp ci ñoom dañ koy opérer, waaye opérer bi moom mooy dernière solution. Li nga xam ne moom lay conseiller ñi nga xamante ni moom la dal, ñoom la dal, nañu fexee góorgóorlu ba ñëw ci ñun, wala ñu demee ni ñun rek, ñu traiteel leen ko naturellement, incha Allah ñu am jàmm.
Sëriñ imam wala sëriñ wala imam bu ma ci wax rek noonu la. Imam Omar Lo, ñu gis la itam ngay def ay ñaan ci lu ñeel wàllum rab, cat ak li nga xam ne moo di ab liggéey. Ñaan yooyu tey ji ñu bari xam nañ la ci, te itam jot nañ cee dégg ay témoignages ci ñi nga ci jot a jëflanteel. Dañ koy njëkkee ci rab, mu doon loo xam ne lu sonal nit ñi la. Dem nañ ba tey jii sax lu dal nit ki lu mu ndaw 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 ñu ne rab la. Est-ce que mën nga ñu leeralal lan mooy rab ak rab boobu ci ban fànn nga koy fajee?
Waaw, jërëjëf soxna si. Xam naa rab ak wàllu ñaan ak yooyu, xëy na am na benn rek bu ma bëggoon ñu dellu si ci tuuti rek bala may dugg ci loolu. Am na loo xam ni dafay tas kër yu baree bari, jaxase kër yi, muy néew doole ci wàllu sëy. Lu bari ci góor ñi daf leen di dal, te li ëpp ci ñoom dañ koy sàggane, ñii dañ koy négliger, ñii dañuy dem ba am rëy jóg dem faje ko. Te kër yu baree bari wala sëy yu bari yu tas, looloo ko tas. Yooyu Yàlla dimbali nañ ci ba jox ñu ci garab goo xam ne moom lañ tuddee al bushra. Garab googu, képp koo xamante ni am na jafe-jafe ci wàllu gu mel noonu, bu dee daa am ndoxum siti ba mu indil ko loolu, wala mu am hémorroïde ba mu indil ko loolu, su ñëwee danañ ko traiteel yee, traité wàlleel ko li nga xamante ni moom mooy néew kàttan gi. Kon képp ku yëg ni da ngaa néew kàttan ci sa wàllu sëy, bu fekkee da ngaa tële complètement nag, mënuma laa faj. Bu dee da nga ko judduwaale, mënuma laa faj. Waaye soo ñëwee nag indi li nga xamante ni mooy ak néew doole ak gaaw a noppi, nga xam ne mënoo def temps bu doy, bu soobee Yàlla danañ la mën a defal traitement boo xam ni ca saase rek da nga daal di yëg ni ak soppeeku am na ci wàllu googu, te sa xol dana ci sedd guy. Garab gu doy waar la goo xam ni efficacité bi foo ko takk romb na ko. Kenn mënu koo xam lu dul rek ki nga xam ne jarbu na ko, maanaam mos na ko. Kon loolu itam xéewal la goo xam ne dañ ko indil waa réew mi ak ñi nga xam ne ñooy doomu aadama yi daal, incha Allah. Kon nag li ci desaat mooy wàllu rab boobu nga laaj. Rab dafay loo xam ni moom la ñuy wax rek jinne bi nga xam ne moom la suñ borom subhanahu wa taala njëkk a bind lu jiitu muy bind doomu aadama, ndax dafa wax ni jinna wal insa illa liya'budun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Dellu waxaat ci suratul jinni ni qul uhiya ilayya annahu stamaa nafarun minal jinn. Kon loolu yëpp day tegtale ni jinne am na. Ba àgg ci qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri xaasiqin izaa waqab min sharri nafaasaati fil uqad min sharri haasidin izaa hasad. Yooyu ci njibar lay tegtale. Boo ñëwee ci qul a'uuzu bi rabbin naas, moom itam dafay tegtal ba tey allati yuwaswisu fi sudurin naas minal jinnati wan naas. Kon am na li ñuy tuddee shayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zuxrufal qawli xurura. Yii yëpp day tegtale ni jinne am na, waaye day tegtale ni njibar itam am na. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne yu doy waar la. Boo demee ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, te njibar gi nga xam ne njibarkat yi Firawna yi doon nañ ko def, ba suñ borom digaloon ko mu sànni yetam ba mu modd mboolem jaan yi nga xamante ni sànni woon nañ ko, wala njibar yi ñu sànni woon tam soppali ko ay jaan, mu foraatu yetam mu nekkaat yat, te fekk na booba lu mat 70,000 njibarkat la Firawna woolu. Kon loolu mooy wa qaala Muusa maa jitum bihi sihr inna Allaha sa yubtiluhu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin. Kon loolu dafay tegtale ni yonent Yàlla Muusa ba muy wax ne lii ngeen indi ak njibar la, ndax saharu a'yunan naas wastarhabuhum wa jaa'u bi sihrin azim. Dañoo njibar bati nit ñi, indi ak njibar gu rëy rëy goo xam ni tiital na nit ñëpp. Waaye ba Muusa sànnee kimtaanan rek, dafa njibar yëpp dafa naax saay. Kon loolu mooy Alquran, loolu mooy turu Yàlla, loolu la wolof di wax xar baax moo man xërëm. Kon bu ñu tuddee rab mooy jinne. Jinne nag dafa am yoon yoo xam ne ñun ci la ñuy jaar, wuute lool ak yeneen yoon yi, ndax dafa am ñoo xam ne ci xërëm lañ koy faj, waaye ñun nag ci Alquran lañ koy faj, ci turu Yàlla la ñuy fajee, waaye duñu laal mukk loo xam ne dafa xeetoo ak xërëm. Kon lépp luñ ciy jëfandikoo rek, faj mi nga xam ne moom la charia reconnaître, ci yoon woowu lañ ciy jaar incha Allah. Te balañ cee def dara, dana ànd ak listixaar boo xam ni moom moo ñuy wan dëgg-dëgg nit ki rab moo ko jàpp, wala liggéey moo ne ci moom, wala cat moo nekk ci moom, wala lan mooy gàllankooram dëgg-dëgg, ngir ñu mën a xam fan lañuy jaar ba traiteel ko loolu. Ndax Listixaar sunna la joo xam ne yonente alayhi salaatu salaam daf ko daan jëfandikoo ak saxaabaam. Maa xaaba man istaxaara wa maa nadima man istataara. Kon kuy listixaar pertul, kuy diisoo du rëccu. Kon loolu xadis la bu wér boo xam ne yonente alayhi salaatu wasalaam moo ko nettali. Kon nag nañu bàyyi xel bu baax ni baatin lu am la. Alquran ñi muy waxal mooy ñi gëm baatin. Alif lam mim dalikal kitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil xaybi la wax la ca teg, mooy ñi nga xam ne dañoo gëm ni kumpa am na. Kumpa mooy loo xam ni yaa ngi gëm loo xam ni tegoo ci sa bët, gisoo ko, waaye du loo gisul rek amut. Ndax su doon boobaa kon doo gëm Yàlla, doo gëm yonente yi, doo gëm malayka yi, ndax lu ci nekk dañ ñu ko nettali rek ñu gëm ko. Kon loolu mooy tegtale ni baatin lu am la, waaye noonu la jinne amee. Jinne nag bokk na ci màndarga yi nga xam ne dafay wane ni ku mu nekk ci yow rek jàpp na la, mooy am na ñoo xam ne dañ leen di fàdd, am na ñoo xam ne dañ leen di sayloo, waaye am na ñoo xam ne yooyu yëpp du ci am, waaye dañuy tas seeni yaakaar, luñ dugg mu dëgër, luñ dugg mu yàqu, seen mbir yëpp dëgër. Bu dee ni soxna su toll ci sëy la, far wu mu am mu dem, ku ñëw wax dootu ko gisati, kum diggaaleel diir bu gàtt dootu ko teg bët, bu dee ku góor ki fu mu ngoro mu yàqu. Yooyu yëpp rab daf koy def comme ni ko liggéey di defee, maanaam li ñuy wax cat. Waaye lu mel noonu itam bokk na ci yi nga xamante ni ñun Yàlla dimbali nañu ci ba kuñ ci defal ñaan, defal jaar ca yow fi ñu ci war a jaar, incha Allah yooyu yëpp da ngeen tàggoo ci jàmm. Ndax Alquran mi ngi wax ni wa man ya'su an dikri rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Képp koo xam ne wan na ginnaaw turu Yàlla, wan ginnaaw Alquran, suñ borom nee na danaa la kole ak benn seytaane boo xam ni moom mooy nekk sa àndandoo, moom la ñuy wax rab. Kon nag rab mi ngi noonu, li ciy musle ak li ciy aare nag yooyu yëpp Yàlla bari na lu ñu ci dimbalee. Ci yooyu bokk na ci mooy ay sangat yoo xam ne ci Alquran lay tegu. Bokk na ci am na ndomba guñ ciy joxe goo xam ne ndomba kaaraangale goo xam ne dafay aar nit ki ci yu baree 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 bari. Damay résumé tënkaale ko ndax xam naa waxtu wi li ci des bariwut. Ndomba googu ko boo ko amee, ku la liggéey ci kawam lay dellu, liggéey du la jàpp, cat du la jàpp, rab du la sonal. Kon ndomba gu am solo la goo xam ne même accident yi yëpp sax Yàlla dala ciy musal ak ay kasoog yi ni demee. Beneen bi ci desaat moom mooy bayre. Bayre moom am na jaaro buñ ci maanaam loo xam ne dañ koy defar jox ko nit ki mu defar ko, mu def ko jaaro. Loolu boo xësee takk moom itam bu yeboo sa xel dal. Bu dee jigéen lam la koy def, bu dee góor jaaro. Ku mu neex it def ko ndomba, waaye lu mu ci mën a doon rek boo ko jëfandikoo moom itam da nga am bayre boo xam ne bu mucc ayib la. Am nañu itam ay këyit yoo xam ne ci wàllu ñaan la jëm, yoo xam ne toll na ni ak basang. Moom xëy na technicien bi dina ko wane léegi incha Allah. Doon na loo xamante ni moom itam lu jëm ci wàllu ubbeeku wala wërsëgu gaaw wala ku bëgg ndomb ak tànk. Loolu lu mel ni kii politiciens yi wut ay daraja, ay ndombay tànk wala yi ni demee, wala ñi bëgg place yu kawe wala yooyu yëpp, yooyu waajal nañ leen yoo xamante ni buñ ko jëfandikoo sangat yi une semaine rek lay doon incha Allah, ànd ak ay wirdam incha Allah danañu am lu kawe njort ci wàllu googu.
Imam Oumar Lo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Comme ni nga ko waxee, waxtu bi dañoo xaw a xocc, waaye sa kàddu gu mujj lan la balaa ñuy tàggatoo?
Waaw, xanaa di xam ne ni al wiqaayatu xayru min al ilaaj, maanaam fegu moo gën faju. Mbokk yi, maa ngi leen di ñaaxaat bu baax a baax ci nit ki nay jóg ci daw ci ba muy ami tànk, mooy bi la dara dalul gaawal nga jóg dem aari sa bopp, protéger sa bopp bu baax a baax. Moo gën xaar ba dara ni tëll sa kaw nga jaaxle, fu ne nga dem fa ñu lay facturer yu dul jeex. Loolu mën naa ñàkk daw ci bi ngay ami tànk. Kon loolu lay tàggatoo ak mbokk yi, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci àdduna bi yépp, ba nit ñi mën a delloowaat ci seeni yitte comme ni ñu ko bëggee. Mbas mii fi nekk Yàlla jële ko fi ba mu jeex tàkk. Li nga xamante ni moom mooy réew mi, Yàlla def fi jàmm ba mu développé, ba njariñ yi fi nekk yépp ñu mën koo jariñoo, ba ci suñu sët sëtaat ñépp man cee jariñoo, ba ku nekk gis ci boppam. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Imam Oumar Lo lañ dalaloon tey fii ci Sunugal 24, muy ku Yàlla may ci Alquran mu mokkal ko ak secret yi mu làmbool yépp, waaye itam di ci dimbali doomu aadama yi te Yàlla tax. Mu ngi ci Parcelles Assainies unité 11. Mën ngeen ko woo ci 77 236 49 00 wala 77 747 22 27. Bu ko defee ngeen mën a jëflanteeg moom, seen aajo day dal di faju. Dañ leen di jox dig daje beneen yoon incha Allah ak yeneen i ndaanaan.